Na ci de.
Ak baax.
Seck.
Man loolu yëguma ko benn yoon.
Man yëguma ko.
Yàlla xam na ne yëguma ko.
Man dama def journal commenté ba noppi, gis sama ujaaj bi, tantam.
Ah bon?
Mun ma muumi laa àndaloon, dañu indiwoon ay kii acca yéegal ci kaw, am na ay ceebu jën yu baax, jëni coof, am na ay nangam nangam. Mun kii baal naa leen ko. Ah, doo ndogu.
Sa reeru bopp ngay xaar.
Parce que man yëguma ko. Comme yëguma ko nag, am naa prétexte. Parce que bu ko wóoree ne dina ma jox sama ndogu.
Ah, alaaji nag, yow fi mu toll nii am na fu ñu la téye nag.
Déedéet.
Yëgoo ko waaye teewe nga ko kay, dama dem yëpp.
Ah, Baye Cheikh, man dinaa yem ci ndam ñu teg ma lekk.
Xam nga nu ndam
ci toll ni man. Egsi raxas rek nga mel ni ko xiif.
Ah, alaaji nag, sama ndogu tey doo ko wàññi de.
Barke rasulillahi.
Buñ demee maa yow, liñ la war, liñ ma war a jox dañ koy xaaj.
Man daal yëguma ko.
Moom mi daal loolu génnewu.
Man daal damaa liggéey si Man journal commenté laa ñëwoon.
Sama ndogu tey moom naa jot.
Seck.
Yee, yëguma ko.
Waay.
Démb de, macha Allah. Dëgg Yàlla.
Invité ay nitam bàyyi ñu.
Suba la ko waroon def nag, nga xam ne suba comme ak saa daf fi ñëw.
Non, dafa bëggoon nee na comme chrétien yi aussi ñi ngi jëm seen Pâques bi. Ñu boole ko, xam nga, def benn ndogu boo xam ne moo mujj pour ñun ñëpp. Waaw kay.
Ndeysaan.
Dajale waa kër gi yëpp.
Ñoom tey 10 heures la ñuy korite, suñu mbokk
Waaw, ñoom.
Mbokk chrétien.
10 heures tak, koor gi tak jeex na.
Démb ñoom Simon, ñoom Léopold, ñoom Michel, ñoom Evelyne, ñëpp ngi ci woon.
Après 40 jours.
Jaxasoo ak jullit yi. Bokk tey la.
Comme tey 10 heures, 10 heures mu déclenché. 10 heures la ñuy korite ñoom.
Gaa ñaa ngi ci
10 heures.
Tey la de.
Naa nga lax yi ñëw.
Naka lax yi ñëw waay.
Ci fees.
Tool ni jotaguñ benn nga lax ah.
10 heures.
Awa Diouf, adresse bi cité Nations Unies la, villa 171, daa réer depuis barki démb. Ku ko gis rek wooteel 76 696 46 18. Mag la nag, xam naa war na am plus de 60 ans.
Abi Thiaw, sama xale bu ñaawul, madame Seck.
Na daal di woote ci adresse boobu noonu nga xam ni, ci numéro boobu nga xam ne joxe nañ ko. Abi dafa réeral ni na carte d'identité ak benn clé USB. Donc diggante Yoff ak virage, ku gis carte d'identité bi ak clé USB bi, Abi Dabo, nga daal di andi ko fii ci Zik FM, nga laajte madame Dramé. Alaaj tës bi wàllum ndono la. Yaa ngi dégg?
Waa ji nee na waajuram dafa amoon beneen soxna, am ak moom doom bu jigéen. Ba mu tàqalikoo ak paa bi nag, dafa demoon yóbbu ndoom ji. Waaye dafa couper tout contact ak ñoom. Xale bi nag war na màgg léegi. Mais waajuru góor bi dafa faatu ci diggante bi. Bi ñuy miraas nag, daf leen fàttali ni leen am nañ doomu baay. Xaw ñu nag fu mu ne, waaye am na cër ci miraas bi. Nee na boobaak léegi nag moom moo taxaw ne nañ ko sédd, taxaw téye xaalis bi. Maanaam wàllu ndaw si. Mais ba tey teg ko gët mooy problème.
Waaw.
Laaj nee na wër na ko fu ne fu ne fu ne. Te bëggul nag mu nekk poids ci ndoddam. Moo tax mu nag mu ne ñu ko sarax, xoolal ko ci rajo bi ndax ndaw si dina ko gis. Ma ne ko incha Allah dañ ko gis. Bu jàllee ba pare, ndaw si gëm naan dina feeñ de.
Dina réagir.
Dina feeñ. Ñu teewlu ko. Ay ca chimie.
Bismillah.
Waaw, man li ma bëgg a wax, man la Jibi Laam, dëkk Njaareem, nekk fii ci Touba. Dafa am sama rakk ju ma réer.
Ku góor wala bu jigéen?
Ku jigéen, koo xamante ni sama maam bu jigéen lañ ko tuddee. Ñu doon ko wax Ndey Buuba Laam wala Ndey Laam xëy na, wala Buuba Laam xëy na, xaw ma nuñ ko woowee, ndax moom ba mu fiy jógee, bi ko fi yaayam di ànd ak moom di jógee ci sama kër papa ci Dakar, booba ñoo ngi Pikine, booba xale la. Ñu ngi dëkkoon nag ñoom boori Gaay Njaay, boori Gaay Njaay lañ ma wax ne fa la dëkkoon.
Foofu la papa takkoon yaayam.
Waa, xam naa foofu la ko takkoon wala Dakar, waaye moom yaayam foofu moo nekkoon seen dëkk.
Moo noon cosaanam.
Moo ne woon cosaanam, waaw. Léegi nag yaayam moom Kumba Seen la tuddoon. Kumba Seen la tuddoon.
Yaay xale bu jigéen.
Yaay xale bu jigéen bi.
Sa doom baay.
Waaw, Kumba Seen la tuddoon. Léegi ginnaaw bi dem naa laajte bañ ma ne yaayam dafa mujj gaañu. Man nag bi si nga xamee ne sam papa gaañu na,
Moom sa soxna sa papa la woon.
Waaw, sama soxna sa papa la woon. Bi nga xamante ne ni moom yaayam, dégg naa ne gaañu na ba sama papa gaañu. Man biñ koy miraas dama ne sama rakk yi, ah man de am na sama rakk joo xamante ni xamatuma ci moom dara, te moom it xam naa ne doxul ngir xam ci ay bokkam dara, waaye wàllam ci miraas mi bàyyi leen ma téye ko, su Yàlla dogalee mu feeñ ma jox ko ko, su feeñut ma séddale leen ko. Muy Ndey Buuba Laam.
Léegi ci jour boobu ñoom luñ la wax? Ñu doon def miraas.
Waaw, ñoom loolu ànd nañ ci ak man.
Léegi ñu def miraas.
Waaw, boobu léegi nag loolu nekk ci sama xol.
Ñu defee miraas bi ñoom ñu génn wàllam.
Waaw, ñu génn wàllam, wàllam maa ko yor.
Léegi xale bu jigéen bi mook sa papa, sa xale bu jigéen bi kon sa soxna, sa yaayam sa soxna papa la woon.
Sama Waaw, sama rakk la. Waaw, sama rakk la. Ñoo bokk baay. Ñoo bokk baay, mi ngi juddoo woon, waaw, mi ngi juddoo woon Pikine.
Moo sa papa boobu lañ tàggoo.
Waaw, yaayam daa tàggoo na sama papa yóbbaale ko. Léegi nag ñoom kenn topp ci woon loolu. Kenn topp ci xam fu mu fi sa moom toppul xam fu ay papaam nekk. Wala yaayam tamit topp, waaw, yaayam tamit.
Xale bu tàggoo bi amee.
Waaw.
Toppatoo leen xale bu jigéen du xam fi mu nekk.
Waaw.
Xale bu jigéen bi toppatoo leen yéen fi ngeen nekk.
Waaw. Man bi ne ba mu doon mag nag, ba doon mag ni ba ma xamee ne ni lii moom jaadootul ak li nga xamante ni jamono ji léegi lu bari mi ngi koy leeral, lu mel ni tës bii ak yeneen yi mel ni moom. Moo tax ma ne nag léegi man naa ko wax ci tës bu ko defee kum ñu man ma cee dimbale, ndax bëgg naa mu feeñ de, bëgg naa mu feeñ lool. Boori Gaay Njaay daal lañ ma wax ne fa la yaayam dëkkoon, tuddoon Kumba Seen. Waaw.
Léegi année bi mu réer léegi ñaata at la?
Moom bi mu maanaam kay ci man xam nga ay 4 ans boo fekk na man doonuma mag mag noonu.
mujjee gis ak
Waaye bu jamono yooyu la yaayam jóge woon ci kër ga, fu jóge yóbbaale woon ko. Man boobu laa mujjee xam ci moom dara, xaw ma ndax ci diggante bi nag sama papa xamaatoon na ci moom dara wala déet, ndax Yàlla dogal tam mosuma ko laaj. Waaw, waaye daal bi lii amee moom ba ñuy miraas keroog la sama xel mi ne yar ci moom. Ma ne nag kon ma wax leen ko ne leen nag nii la demee. Moo tax daal gis ko ñor na ma lool.
Mais yaa sa papa yéen mosu leen waxtaan ci xale bi?
Déedéet, moom laa wax. Loolu kay la Yàlla dogal ne moom mosuñ cee waxtaan. Waaw. Waaye waaw, loolu la. Loolu la, mbokk dafa kii, dafa yombul. Waaw. Moo tax bu ma sañoon daal ñu dimbale ma ci fu ko waay ma gis wala mën a xam ci moom dara daal, ñu fexe ñun ci xamee dara rek.
Moom fan la de nga ko mujjee?
Ganjaay laa dégg ne fa la yaayam dëkkoon, booru Ganjaay. Jokkul, am na dëkk bu ñuy wax Jokkul. Am na ku ma wax ne ma yaayam Jokkul la dëkkoon ci booru Ganjaay. Xaw ma nag Jokkul fu mu féetee ci Ganjaay. Waaw, kooku sax dana moon dana fa dem, moo tax sax man ba léegi jotumaa jóg ngir dem fa. Waaye kooku moom da leen a xamoon moom, ndax kooku daa nekkoon nag sama papa moom. Waaw, moom moo ma ci leeral loolu yëpp. Waaw, yaayam daal Kumba Seen la tuddoon.
Léegi yaa sa doom bàyyi, est-ce que ñoom it doon nañ la pousser pour nga jéem a xam pour xam xale bi comme yow? Donc miraas bi ñu koy miraas bi boobu da nga ni nañ génne wàllam.
Waaw.
Wàll mi ngi ak yow.
Waaw, mi ngi moom, wàllu waa ngi ak man.
Te yow léegi daal bëgg nga ko jox.
Waaw, ah, miraas kay, xale miraas kay xam nga ne moom dafa diis. Ba ma sañoon gis ko mu teggeeku ma. Waaw.
Sa doom bàyyi muy waxtaan ngeen?
Waaw, waxtaan naa ci ak ñoom. Waxtaan naa ci ak ñoom, man kay naa leen nu ma mën a def ba gis ko danaa ko def. Waaw, naa leen nu ma mën a def ba gis ko rek danaa ko def. Waaw, lu ci waaye xam daal mën naa joxe sama numéro téléphone.
Léegi loo ciy dolliwaat?
Li ma ciy dolliwaat mooy xanaa comme li ma wax rek, lu ci waay xam daal suñ ci mënee dimbale bañ mën cee am nouvelle am daal, ñu xamal ñu ko. Waaw, loolu daal Waaw, wàllam ci miraas.
Ndax wàllam daal ci Travail quoi.
Waaw.
Xaalis bi yaa ngi ko denc tey vraiment.
Moom kay, waaw, moom kay moom bu ma sañoon moom wax dëgg Yàlla gis ko. Gis ki ñor na ma lool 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 lool. Ndax xam nga ni amul lu mbokkam. Waaw, te xam nga dem dund ba tolloo na war naa am 40 at moom ba 36, 38 au moins war na ko am. Kooku xam nga bu sañoon xam ni mbokkam.
Surtout doom baay.
Waaw, bu sañoon xam bokkam.
Surtout doom baay.
Waaw, bu sañoon xam bokkam.
Alaaji mu ngoog, ndaw si Kumba, yaayam Kumba Seen la tudd. Ndaw si nag mi ngi tudd Ndey Buuba Lam.
Lam ah.
Xale bu jigéen bi Ndey Buuba Laam lu tudd, ndaw si sax laay wax ndax léegi nee na mag la.
En tout cas famille bu baax la de. Ndeysaan, dem ba ñuy waaj a miraas, sam xel ni yar ci am na. Ko bokkaloon papa.
Donte gisatoo ko.
Baax na de.
Bëgg nañ def lu jub rek.
Waaw wallaahi. Baax na de, baax nañ de.
Yal na Yàlla wane la.
Amiin yaa rabbal alamin. Dina am.
Donc képp ku xam Kumba Seen, Kumba Seen nag dafa génn àdduna.
Mooy yaay.
Waaye mooy yaayu Ndey Buuba Laam ñii ñuy seet.
Ok.
Képp koo xam ni am nga benn renseignement ci Ndey Buuba Laam la, Ndey Buuba Laam ci boppam. Bu dee mi ngi déglu.
Dina feeñ de.
Dina feeñ kay.
Na leen wóor ni nag ku fi ñëw di jéem a am lu 30 ans wala 40 ans.
Ci Ndey Buuba Buuba.
Di Ndey Buuba Buuba lu laam laam lu.
Tem nga gis ko si de.
Ndax jàpp ne kii kenn xamu ko.
Laaj naan sama kayit yi Ndey Laam rek ci ne dañoo dindi.
Ndey waaw.
Est-ce que jëmu loxul Ndey Laam?
Ndey bu waaw.
Bu waaw.
Mani.
Daane xam naa dafa juum rek, waaye ba ma demee sama yaay dafa soppi kayit yi dindi buuba bi.
Billaay di nga xam ni Di nga xam ni kon.
Benn buuba dañu fi, Ndey Buuba Laam la.
Turu baay ja.
Léegi Sénégal yëpp.
Ak yaay ja.
Non, xanaa dama koy turu baay ja dana ca rek.
Ak yaay ja
Waaw, ak yaay ja.
Turu yaay ja waaw.
Ni yaay ji tudd sax encore ndeysaan?
Yaay ji Kumba Seen.
Kumba Seen.
Kumba Seen la tudd, yaay ji nag dafa génn àdduna. Donc am bépp information ci Kumba Seen mii génn àdduna, doomam tudd Ndey Buuba Laam. Te moom tës bi ay wër ñoo xam ne ay at yi nii gisuñu leen rek la. Deuxième tës bi tamit noonu la, dinañ ci ñëwaat. Mais xam naa Ndey Buuba mii moom dafa war a feeñ.
Waaw.
Ndey Buuba Laam mii dafa war a feeñ. Jël wàllam nag ci ndonog baayam.
Ndeysaan.
Dafa war a feeñ.
Dina feeñ de, dina feeñ de.
Dina feeñ. Am naa ci yaqin de.
Dina feeñ de. Damaa xamul nag ba xam balaa moo feeñ est-ce que du am ay dóorkat yu ko ci jiitu. Waaw, mais nag ku fi jéem a dóor de di nga am problème de.
Du am problème.
Waaw.
Ma ne ko doo am problème nànk sax.
Baax na.
Dafa am ñu ay ci yooyu de. Dafa am ñu ay ci yooyu de.
Lool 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 lool.
Bu leen jaralee dem juddu jiwaat sa dem juddu jiwaat. Yàlla baax na.
Chimère, ku fi ne?
Oui, man.
Waaw, kooku Aba.
Oui, Aba, mais ziar naa la.
Aba, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi doxal.
Oui, maa ngi nii rek, maa ngi nii rek, maa ngi ziar sama mbokk chrétien yëpp. Ma koy defee chaque année rek. Comme daaw maag Ahmed fii nii non ah man nag ak bu kii bés kii semaine bu ne ma nuyu leen wala doo ko dégg.
Aba yomb. Déedéet, musuma ko dégg.
Ah.
Aba, musuma ko dégg nag.
Kon ci Cheikh Sarr laa koy nuyu, Cheikh Sarr laa leen di nuyu.
Cheikh, musuma ko dégg.
Dégg na ma ci génne de. Sa dóor yi di ko ci génne.
Ana kii ay ana Ndofène Fall.
Ah, monsieur le maire mu ngi fa, Ndofène Fall.
Eh, monsieur le maire, nuyu ko waay.
Nuyul ma ko de.
Waaw, da leen di laaj saa yu ne daf may woo yenn saa yi.
Ak a baax.
Ñu ngi koy nuyu de, ñu ngi koy ziar de bu baax a baax a baax.
Waaw, baax baaxoon waaw.
Am yitte.
Wuyu ma.
Aha.
Nee ko ñun jàpp ñu ko ci palam, tey lañ ko gën a bëgg.
Wallaahi ndeysaan.
Suñu xarit la démb laataa muy falu. Bu follee ko léegi gën a doon suñu xarit.
Walaay.
Nee ko yal na jàmmam yàgg.
Amiin.
Amiin waay.
Amiin.
Nuyul ñu ko de.
Waaw, daf may saa su ne nag da leen di laaj, daf may woo di ma ne nuyul ma gars yi, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan Ndoof.
Mu may woo boobu ba léegi, yàlla xam na lool.
Kenn du moom.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, doom baax la.
Di ko feddali suñu kóllëre nag.
Waaw, di nuyu waa jàmm gën yëpp, dégg nga. Mantulaay.
Ak chrétien
chrétien yi quoi. Waaw, chrétien yi jàmm, ñoom grand Lucien ak ñoom kii Alain.
Xamoon naa
Leen di ziar nii rek.
Man moom maa ngi nuyu Evelyne Mandjouba ak Louisa.
Jandi.
Louisa Diandi maa ngi koy nuyu ak Evelyne Mandjouba.
Ah, Evelyne ah.
Simon. Léopold Tamba, Léopold daaw laa koy laaj nga lax ba démb su guddi maa ngi koy laaj nga laxu daaw.
Wax nga dëgg, Léopold.
Waaw, daf may boole ñaari rek.
Léopold dara da kaa yëngal.
Léopold daa xippi bëtam yi bay xool.
Fii mu toog bu kër gi doon wàcc ni lay toogee kenn du moom ak a yaru.
Léopold yow kii nga laxu daaw. Fu ma ko rombee ni ko Léopold an sama nga lax, mu ne dina ñëw. Démb laaj naa ko.
Bu daaw ba.
Bu daaw ba. Xam naa bu ren bi moom dañ koy def bu daaw ba rek mu nekkaat bor ma koy laajaat ba déwén.
Anta Mbaye sama xarit.
Borom baax la ki may tudd nii, Lucien nii, ñoom ñaar ay xarit la ndeysaan, ñoo footballandoo, ñu jàmm gën la dëkk.
Ah bon?
Waaw, doomu ndeyam la waaw.
Kon Léo daana football.
Ah, joueur la woon de.
Ah bon?
Bu yaru ko.
Ki may wax nii Lucien, ñoom ñaar ñoo football ndoo, xaritam la, doomu ndeyam la sax. Est-ce que tuddeewul ko xawma daal marraine ne benn kiyam daal mbokkam la de.
Waaw, ba ma fa demee kii war nañ ma kiyam boo xam mooy mare mooy parrain xaw ma daal këram.
Wala sa âge ngi feeñ yow xale de.
Man duma dem.
Démb de père Mbaye Ngoné fi def bii toj toj ci Michel.
Ah bon?
Laaj bàyyi ba micro yi wàcc.
Ah bon?
Père, maa ngi lay nuyu. Du nuyu madame mi nga àndaloon démb. Père de démb deuxième bi la fi àndal.
Très bien.
Te père démb toj na xew mi.
Kan si?
Père Mbaye Ngoné Fall.
Ah, am na ñaar. Baye bi dafa am ñaar. Ah, maa ngi koy ziar bu baax baye booy. Góor waay.
Alors Mantou.
Ba foo ne?
Maa ngi jégalu rek, benn annonce rek. Ci kii la dëkk fale Daaru Cub la ma wooyee, nee na doomam bu tudd Mohamed Diop. Presque am na 19 ba 20 ans, dafa réer. Mais nee na mënul wax. Depuis vendredi nee na koo gis a jàppale ko si, nee na mënul wax waaye boo waxee wala yooyu dina comprendre.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, depuis vendredi nee na mag la sax, 19 20 ans, xam nga mag la, góor la, Mohamed Diop.
19 20 ans. Moom xaw naa nekk kii di.
Waaw. Waaw, nee na depuis vendredi ba léegi xaw na yàgg tuuti, ñoo jaaxle sax, mooy yaay ji ko mooy yaayam.
Waaw.
Waaw, nee na dégg na ko ay géejawaay ak yooyu noonu daal, ku ko gis rek jàppale ko ci ko.
Nu mu tudd nga ni?
Mohamed Diop.
Ok. Loolu de xaw naa méngoo kii itam, Alpha Diouf la tudd, Alpha Diouf. Moom itam âge boobu la war a am, mais da doon jékki-jékki moom xaw a am trouble mental tuuti. Mais bi ñu ko fajee ba mu xaw a wér daal, ndeysaan mu commencé waa di liggéey.
Itam noonu la.
Mais dafa jékki-jékki rek après nag xam naa yëf yi ko daaneelaat mu dem. Waaw, Alpha Diouf. Ndeysaan képp ku ko gis mu ngi xaw a xees nii tuuti, nga woote ci 77 684 89 73. Sama frère bi moo Omar Ñing bu RTS, ndeysaan moo ma ko yónnee.
Ah, Omar.
Omar Ñing suñu frère boobu.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yal na ko yàlla nit.
Amin, amin.
Abaat kiyel.
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem beeg dikk bi di wéy lii ci Zik FM 89.7. Su fekkee nag da nga bàyyi ko du côté de la VDN ba ko progressé utali foire ak boobu les foire ba fi nga xam mooy échangeur bu Sénégal Japon, pour ñi nga xam ne dañu nam jaari suuf échangeur bi foofu les des ralentissements ñoo la fay xaaree. Su ko defee aussi ñu naka progressé woon nañ sax wutali fi nga xam moom mooy du côté de cimetière Saint-Lazare, oto yi naka sàkk nañ bàyyi ko du côté de la foire, mais pas trop de complications à ce niveau. Sànq rek ñu ngi bàyyi woon rond point bu Liberté 6, ñu bàyyi fa ay jafe-jafe pour fooy mën a jaaree naka yéex na. Ñu bàyyi ko aussi Grand Yoff, ñu bàyyi ko deux fois Liberté 6 extension yi naka noonu des ralentissements ci tracé boobu le. Su ko defee aussi son ko mujjee mën ngeen progresser tranquille wutali échangeur bu Sénégal Japon Mantoulaye.
Ayca Ñu dem machine chimère, ñu dem machine ñëwaat.
Seetal yàlla.
Ayca chimère, programmé ko. Waaw, kon ñu dem ba ci kanam. Bàyyi sëñ Saliou, taalibi sëriñ Saliou.
Ariatu sama xarit bi.
Alaaji, le 17 nag. Le 17 bii.
Waaw.
Coïncidence yi am ci réew mi dafa macha Allah. Xam nga dimanche mooy Pâques.
Waaw.
Dimanche.
Mooy le 17.
Mooy le 17. Le 17 mooy bésub Cheikh Béthio Thioune ba. Journée ba.
Taset ba.
Ca taset ba.
Ba mu gisee sang ba.
Ndeysaan, ba mu gisee sëñ Saliou topp ko.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Le 17, chaque le 17 avril dañ koy màggal.
Ndeysaan.
Ci réew mi.
Ndeysaan.
Le 17 bii it alaaji, dafay tombeel tarik daara sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maa ngi la ko doon wax.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne jigéen ñi mokkal alxuraan dañuy daal di tari ci jàmm laay maam Seydi dimanche bii.
Ndeysaan.
Donc muy bis boo xam ne dimanche bii daal yëngu-yëngu ci wàllu diine, muy suñu mbokku chrétien yi ak jullit yi.
Wallaay ndeysaan.
Dina ci am solo lool.
Maa ngi nuyu waale bu baax sama baay bu baay jawriñ Cuun.
Ndeysaan.
Ca Madinatu Salaam. Sama baay bu baax boobu. Rek Cheikh Béthio la, ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu baax baax, ndeysaan.
Di ci sargal Chimère Diop.
Baay jawriñ Murit Cuun.
Taalibe Sëriñ Saliou bi. Ñu ngi ciy sargal bu baax a baax alaaji.
Xam nga mag moo xam ne kilifa la, bëgg la, day jege woo la.
Ndeysaan.
Ngeen waxtaan, mu ñaanal la. Ñaanal la donc. Ñaanal la ba doyal. Cuun, yal na sa jàmm yàgg. Waaw, Baay Murit Cuun.
Ndey Fatou.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu suñu rakk ji. Alaaji, Ndey Fatou mi ngi nuyu.
Ndey Fatou man.
Ndey Fatou Fanjaay.
Fanjaay.
Sama doom baay.
Man si.
Fanjaay mel na kay.
Mi ci kër gi.
Waaw.
Sama doom
baay.
Waaw.
Ak a baax.
Ak a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ak a yaru.
Waaw, ci Ndeysaan.
Ak a gore. Eh yow Fanjaay. Yow fa yow Fanjaay joxe ma sama weccet bi de. Barke Rasulullah ma ko fàtte. Yow. Laa ilaha illallah.
Alaaji, madame Guèye ne dafa réeral benn enveloppe kaki, am na ci biir attestation assurance Sénat ci benn taxi diggante SIPS ak HLM. HLM Grand Médine.
Gis enveloppe boobu nga woo ko ci 77 595 35 30.
Mooy yow.
Alaaj, démb Lissa Tine.
Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler.
Yéen a ko dégg de. Quel gàcce. Eh, wol ma Fan Ndiaye. Eh, wol ma Fan Ndiaye sa téléphone.
Alaaji.
Billaay dootu fi test Fan Ndiaye wax ma sama weccet anam. Maa Cheikh.
Waaye Fandiaye moom du la jox sa weccit bi. Sama ba kenn laa ci teg, du la ko jox.
Waaw, xanaa ba ci
Abi Thiaw nee na ma ay Jóob. Amoo sax crédit. Foofu de day réew mi toll. As gor du nëbbu boppam.
Ah, alaaj nag war naa mën a.
Bàyyi leen doose beeg tiitaru bi.
Alaaj nag war naa mën a laaj, war naa mën a laaj.
Bàyyi leen doose beeg tiitaru bi boo am.
Comme crédit ba jeex na.
Dugg na
Bu ngeen déggee sama woote bi ngeen xam ba war naa laaj sama weccit wala déet.
Waaw, war nga ko laaj. War nga ko laaj de.
Bañ naa jël.
Remix yi des fois da lay toroxal.
Billahi bañ naa jël.
Tey jeexee foo xam ne.
Jëlul.
Jëlul.
Alaaj, Lissa Tine.
Li sama menam.
Lisa mel na démb papam daf ma woo. Ablaye Diagne, maa ngi lay nuyu.
Ci dëkk bi.
Mooy
Ne ma tey la anniversaire u Lisa. Démb la réeram bi am 3 at.
Démb.
Démb.
Anniversaire u réer wala anniversaire u judd?
Réer.
Non, anniversaire bi mu demee.
Le 14 avril la demoon. Tey jii nii démb donc la am 3 at yoo xam ne gisuñu Lisa ak bët.
Xamuñ ci lu mu nekk.
Xamuñ ci lu mu nekk.
Ci Yàlla.
Ba tey nii donc nag ñoom dañuy def ab point de presse te Réfane.
Fama Ndiaye, foofu da laa toll.
Donc point de presse la ñuy amal.
Tey.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Réfane mooy point seen genre kii bi ñu taxawaloon ngir taxawu Lisa ngir seet ko. Ñoom ñooy amal point de presse ci samedi bi foofu ca Réfane ngir nag yëngalaat dossier bi, ndax nee ñu dañ ko bëgg a joxaat ay avocat ñu ubbiwaat dossier bi dëgg dëgg ñu xool Lisa.
Waa ana maître Assane Dioma Ndiaye?
Maître Assane Dioma Ndiaye mi ngi woon ci dossier bi, mais xam naa peut-être ñoom ni ñu gisul évolution moo tax ñu bëgg xoolaat feneen.
Nit nan la mën a réeree Sénégal pan 3 at ñu koy wër di ko reteet fu nekk te mënuñ ci am lenn lu leer.
Waaw.
3 at. Ñu reteet ko boor bu nekk.
Ku songu dossier bi tegaat ko ci suuf. Ku songu tegaat.
Doo ci wax.
Naa yéeme na de. Yéeme na de.
Dossier bi am na doole.
Ah, dossier Lissa Tine bi de fam doole ak Cheikh.
Kin fekkul ba nu.
Weekend si di jàngi. Kenn tegatu la bët ba tey.
Yow ana sama weccet bi?
Waaw.
Ñu waxee ko boor bu nekk, réseaux sociaux yi wax, télé yi wax, rajo yi wax.
Yéeme na de.
Ah.
Na waar de lii.
Kon Sénégal.
Ah.
Kin fekkul ba nu yax ba sa nekkoon na mes.
Foofu de la toll Lissa Tine daal.
Kon jox nga ma ko.
Ñëpp xam nga ne fii nga demoon.
Kon damaa naan.
Ba nga duggee génnaatoo.
Kon damaa naan.
Ba léegi noonu la mujj.
Ba tey nii, ba tey nii.
Da ko nekk ci casette Ali Baba.
Ba tey nii.
Du ma ko wax de parce que man.
Beneen tese ngi ci
Parce que man déglu rek, damaa génne benn 1000.
moom day lijjanti En tout cas yéeme na.
Ñu delloo ma.
Ba tey nii de.
Taxaw taxaw rek, junni ba. Dañ ma delloo ma jox ko booy bi ma yóbbul bi ma indiloon sama ño mbubb ma doon sol démb. Beneen junni ba ma génnewaat jox la ci ni la jëlal 2000. Gisuma weccet wa, seet naa sama oto, seet naa fépp. Boo taxawee ni ma jox nga ma ko, ñu ne ma jaaxal ñëpp daañu ma dégg ak yow nag du ma ko nangu, joxoo ma ko man tey continuer.
Mu ngoog deuxième Cheikh. Ayca.
Ñëw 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 ñëw.
Alaa xuloo na ba noppi. Ayca Cheikh.
Non, ñëwal.
Deuxième tës bi. Alaaji, ku ñuy seet la ba tey. Moom nag mi ngi juddu 1985 jàpp 86 côté yooyu.
Du xale.
Yaayam nag moo ñëwoon fii Dakar di liggéey.
Yaayam.
Waaw, am fekk benn waay doom. Yaayam nag moo ne ko jëlal doom ja nga jox waa ji nga ñëwaat dëkk ba, mu def noonu. Nee na ñi dëkkoon Grand Yoff gi, mais boobu ba tey amul ci lenn lenn loo xam ne am nañ ko ci lu leer ci xale bi, amuñu information. Màgg na nag léegi. Moo tax nag ñu daal di bëgg ñëw ci rajo bi ngir ñu def kéemtalaay kàttan ngir xale bi daal di feeñ.
Feeñ.
Moo tax man la tësi ñaar yëpp tey réer la. Ay ca chimère, ñu dem ñëwaat.
Man sama doomu mag bi moo ñu réer, moom laa ñëw def annonce bi fii.
Sa doom mag bi jigéen la wala góor?
Jigéen.
Ñaata at la am?
Ay 86 87 yooyu la judd.
Kon kooku mag la, du xale.
Waa, mag la ndax.
Kañ la réer?
Depuis bu mu nekkee xale.
Depuis?
Depuis bu mu nekkee xale. En fait réerut, mu ngi ci mbokk mi parce que sama grande sœur bi fii la nekkoon di liggéey. Léegi bu muy liggéey, nattu boobu daloon ko fi. Ba mu amee doom jooju nag, ba mu xaw a dëgër tuuti, après ci la ko jox papaay xale bi, moom sama yaay delloo ko Gàmbi.
Bu mu yeggee foofu nag lañ ko may borom kër, mais depuis boobu ba léegi mënul gis xale bi. Moo taxoon ma ñëw fii def annonce bi, bu fekkee ne xale bi mu ngi dund, mu xam ne yaayam mu ngi koy wër. Moom tax ma ñëw fii.
Xale bi nan la tudd?
Kumba Jandi la tudd, Kumba Jandi.
Kumba Jànge la tudd.
Jandi, Jandi.
Jande.
Waaw.
Ok, moom ay mbokkam ngeen ko joxoon, mbokku papaam yi?
Waaw, bàjjenam bu jigéen bi moo ko yoroon, sëru papam.
Ki ko yoroon nan la tudd?
Mami Jandi.
Mami Jànge.
Jandi, Jandi.
Jande moom mooy bàjjenam.
Waaw.
Ok, papaam?
Papam Paul Jandi la tudd.
Ok, yéen maanaam sa mag bi dafa jëloon xale bi bi muy dem Gambie, mu jox ko papaam.
Waa, ci papam la nekkoon. Papam jox ko bàjjenam.
Papaam de jox ko bàjjenam.
Waaw.
Puisque papaam boobu temps boobu xanaa mënu ko woon téye.
Boobu temps amuloon soxna de. Waaw.
Ok, léegi yéen da ngeen mënatul gis xale bi.
Waaw, boobu léegi sama grande sœur ba mu demee Gambie ba léegi ñëwaatul fii, te parce que dañ ko mayoon borom kër. Mu dem.
Moom Kañ la demoon Gambie?
Année boobu ba mu delloo xale bi rek lañ ko delloo.
86.
Waaw, bañ la dellu Gambie. Waaw, ba mu delloo na mu am jëkkër ba Yàlla may ko foofu ay bant, ndax xale yooyu tam léegi màgg nañ ba ku góor ki sax am na soxna.
Waaw, léegi moom bi mu demee, xanaa moom daawul woon déggante ak ku mu amaloon doom bi fii?
Déedéet, daawuñu woon déggante parce que boobu temps téléphone fixe yi la, daawuloon déggante. Mais nee na ma Arafat fii la ñu nekkoon, Grand Yoff Arafat.
Foofu lañ dëkkoon.
Waaw, foofu lañ dëkk, même papay xale bi tam foofu la dëkkoon.
Mais depuis lors amul contact?
Déedéet, depuis boobu amuñu contact.
Est-ce que jéemoon na def ay recherche pour jéem a xam fan la papay xale bi dëkk, fu doomam nekk quoi?
Moom ba mu demee ba léegi suñu parents yi nanguñu pour mu ñëwaat fii daal.
Parce que bi mu fi nekkee dañ ko trompé woon moo.
Waaw, loolu moo tax, looloo métti woon mère bi ba nanguutul mu ñëwaat fii. Mais moom toujours xel bi mu ngi ci doom ji. Mais dernier moment bi ma demee foofu, après ñu doon waxtaan ba yegg côté boobu, mu ne ma pourtant man de am na sama doom bi nga xam ne mooy sama taaw, mi ngi foofu. Man ko ah, man loolu musuma ko dégg de. Mu ne ma loolu su ma koy wax sama xol bi ci boppam day jeex, ndax su ma toogee bi xalaat affaire xale bi rek damay tàggoog sama sago. Mais bu ma sañoon ma gis sama doom, ma xam ci lan la nekk. Ma ne ko waa baax na, man tam bu ma delloo dinaa jéem a def effort, ma dem, am na benn rajo bu nekk Dakar, dinaa ca dem def annonce. Bu fekkee ne mu ngi dund, mu xam ne yaayam mu ngi koy wër. Man nag tantam laa, maag yaayam a bokk ndey ak baay.
D'accord, mais yéen à part maanaam famille ku góor ki, amul keneen koo xamante ne xamoon ngeen fan la dëkkoon période boobu noonu?
Déedéet, xamuñu kenn fu mu dëkk. Parce que
Delluwaat ngeen Arafat foofu noonu, Grand Yoff, ba xam?
Parce que balaa pour nga delluwaat foofu day fekk nga xam adresse bi, loolu may problème bi. Mais adresse bi la ñu xamul, te sama mag bi nee na moom fàtte na tam adresse bi.
Kon yow xale bu góor bi am ak sa sœur bi doom, xamoo fu mu dëkk mu yow?
Déedéet, xaw ma fu mu dëkk. Même bu ma daje woon ak xale bi sax du ma xam ne kii sama doom la, waaw.
Parce que mosoo ko gis yow?
Musuma ko gis, musuma ko gis, waaw.
Nga ne xale bu jigéen bi naka la tudd?
Kumba Jandi la tudd, bàjjenam.
Yéen tur boobu la ko papaam joxoon?
Waaw, tur boobu la ko papam joxoon, te yaayam tam moom la ma wax ne Kumba la tudd, Kumba Jandi la tudd.
Ok, léegi yéen maanaam xale bi bi mu amee ñaata at la ngeen ko delloo ko ci papaam?
Amul sax 2 at ba mu delloo ci papa.
Kon bi muy dem ci bi ngeen koy delloo ay mbokkam yu góor yi, maanaam ferul?
Waaw, déedéet, boobu xale bu ndaw la woon, parce que affaire bi du mu demee, xam nga mère yi rek, bu doomam amee yenn nattu mu dem liggéey, mu am yenn nattu, affaire bi da leen di jëmee kaw. Looloo taxoon ñu delloo ko pour mu dem sëy ji. Mais bu ñu sañoon ñu gis xale bi, ñu xam ci lan la nekk. Waaw, maa ngi lancé nag Kumba, bu fekkee ne mu ngi may dégg, man nag tantam laa, na xam ne Kumba.
Wala Papaam wala bàjjanam bu ko yoroon bi.
Waa, Kumba wala Paul Jandi wala mami daal, ku ci ma ci dégg rek, wala mbokk yi ku dégg test bi, kii bi, histoire bi rek, na xam ne Kumba yaayam mu ngi koy wër, te man mii di tantam maa ngi fii di ko seet tam. Bëgg nañ ko gis, ñu xam ci lan la ne, ñu xamante pour ëllëg a tax daal, ndax mun naa rombanteeg moom wala mu felanteeg sama doom yi ci mbedd bi, te ñoo bokk benn meen te duñu xamante. Looloo tax.
Yow loolu nga ciy bañ quoi, ëllëg si biir lu nekk mën na xew.
Waaw, loolu moo tax ma ne xaaral ma def ci effort, ma ñëw xool fii tam ba xam ndax dinañ mën a gis xale bi.
Ana yaayam léegi, yaay xale bu jigéen?
Yaayam mi ngi foofu, mi ngi Gàmbi.
Moom day sëy Gàmbi?
Waa, day sëy foofu, waa, mooy suñu taaw.
D'accord, merci.
Merci.
15 heures la koor catholique di jeex. Ok.
Conférence de presse bu Lissa Tine bi aussi lundi la.
Prochain.
Ca Réfane. Waaw, nee na collectif bi nag yaatu na, dëkk dëkkaat yi nekk ñooñu foofu yëpp dañoo ñëw dugg ci biir collectif bi. Papa Lissa moom moo doon andil xibaar yooyu donc.
Lundi, ah.
Lundi incha Allah dañ def conférence de presse ngir peut-être dossier bi yëngaluwaat.
Ok.
Mais dëgg-dëgg alaaji, dëgg-dëgg. Tus bi jàll, ñu ngi ñaan Yàlla mu feeñ. Donc am nañ njortu ne comme wax na fu mu dëkkoon Grand Yoff rek, njortu nañ ne dina feeñ. Mais la ñu war a wax dëgg alaaji, mooy nit yi nga xam ne ay nit ak noppam lañ. Nekk ay nit yore bakkan, xëy suba di dem laajte, kenn du xam fuñ jaar. Bëri na Sénégal, lii sax moo ci feeñ ne. Mais am na ñoo xam ne naan 2000 leen gëj a gis suñu mbokk, ñii 2001.
Waaw, am na ku ma yónnee léegi wax ma 2009 sama benn xarit. Mais 2009 la ñu ko gis rakam ba léegi te bu ñu doon def classe troisième.
Bu ñu la waxee circonstances yi ñu demee.
2009.
Ay kii ne lay jàpp quoi, dafa génn ci kër gi doon dem fii dem na.
Gisatuñ ko.
Ñëwaatul. Fii la dugg, génnaatul.
Ñëwaatul. Man am naa ci kenn koo xam ne étudiant la Cambérène. Vendredi la génnoon moment juma ne day julli ji. Ba fii ñëwul. Su ma juumul alaaj, côté yooyu la, côté 2009 yooyu la. Jàppatuma exactement ban année la, mais côté yooyu la. Cambérène gi la dëkk, étudiant la, mi ngi sant Ba, ma fàtte tur bi. Kër Baye Sina Ba boobu la dëkkoon.
Ak kii ak.
Ba tey nii yaayam ndeysaan ak sëram yi dañuy nekk di la ci interpellé.
Wallaay ndeysaan.
Kenn gisu ko. Am naa ci keneen Njoon Mbay, moom it ba tey kenn gisu ko bu taa aramaan xëy suba dem, kenn tegu la bët ba tey, te loolu war na mën a am 4 ans ou 5 ans. Ku ci nekk xam nga nit boo xam ne disparaître na.
C'est que ñun dañoo mën naawtal nag.
Cheikh, waxoo jàmm de.
Ah.
Cheikh, dangaa mën génn gaam.
Ah.
Waxoo jàmm de.
Gars yi ñuy naawtal nit ñi léeg-léeg. Jël sa tur takk ko ci picc, picc ma naaw. Nga ànd ak moom dem. Léeg-léeg nga ne ci famille suñu borom mënewul a gan. Ñu lay sañaxal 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 ba mënatoo fa nekk, nga dem sa yoon.
Xanaa gisoo pitax mi ñu fi fekkoon ñu takk ci laaf ba. Ku tudd Mansour Diop. Man leen du man de. Ka mu tasoon ci kii WhatsApp.
Waaw.
Man leen du man de. Ba ne Mansour lañ doon naawtal. Man ku ma naawtal mbaa doo naaw.
Xam-xam ko mën a fekk. Nga naawtal am na wootal. Lépp fi am.
Wooj wooj.
Am na di.
Wooj.
Am na.
Di.
Waaw.
Dot.
Waaw, dot.
Dot ak wooj.
Mais yëpp naawtal la ci gën a bon alaaji.
Naawtal ci gën a bon, wooj baax na parce que wooj comme lisa mi ñuy seet nii ne buñ ko woojoon fekk mu ngi dund. Yàlla na fekk muy dund nag. Dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Amiin yaa rabbal aalamiin. Bu ñu ko woojoon fu mu mën di nekk, bu doon jéggi ndox sax, dana ñëw. Mais bu ñëwee nag di nga koy woojee takk ko ci buntu néeg ba. Yow da nga fexe ba bu duggee ci kër gi bu mu la jëkk ci néeg ba. Nga ko dindi wékki ko këmbukaay ko parce que moom bu la jëkkee dugg ci néeg ba rek mën na caa doxee dof.
Bu ko gisee.
Waaw, bu ko gisul sax, bu duggee ci néeg ba day daal di am problème. Faw mu dugg ci néeg ba. Yaay sànq na ci doomam ba tey bëgg doom ji dem fenn. Xam nga bu njëkk tukki kii woon. Jóge Jolof dem Saalum rek. Toog fa as ndiir 3 at 4 at di fa nawetaan, li nga bëggoon amagoo ko, yaay wooj la.
Wallaay.
Ba noppi moom dem tool.
Yow nga ñëw ci ginnaaw.
Nga ñëw ci ginnaawam. Yooyu yaay sànq na ci doom ba tey te teyu ko.
Dëgg la.
Waaw, dott nag da ngay am ab jeeg muy kii am ay baj-baj ak yooyu noonu kii. Waaw, nga jël
di bajantu.
Di bajantu.
Waaw, nga bind Nga jël ko bind ko ci suukar, sayal ko ci ndox, boole ndox ma yëpp rek tuur am loo kii bind ko kii sa kii.
Di fay fay.
Ah.
Fexe.
Loolu lépp mi ngi ci.
Waaw.
Te yéen ngeen koy def.
Déedéet.
Yéen a gën a bon le.
Nu xamuñu lool de. Li ngay wax nii xamuñu ko de.
Yéen jigéen ñi bi ñuy def moo gën a bon.
Déedéet. Li ngay wax nii xamuñu ko.
Xoolal, dañ def boo xam ne dañu lay tàqale sa papa ak sa yaay, tàqale la ak seen waa kër.
Xamuñu
Boo xam ni xoolal bu kii ba noppi. Ci njeexeetal ba bu ñu demee ci nag ba la ñu am kii.
Mi ngi ñaaw de.
Kii.
Mi ngi moche de.
Yooyu yëpp dafa doy waar. Billahi ñaawul mantulaay.
Laaj mi ngi ñaaw kay.
Mosul de, yooyu yéen a koy def.
Mi ngi ñaaw de.
Billahi yéen a koy def.
Laaj mi ngi ñaaw nag.
Yàlla xam ni yéen a koy def.
Mbay.
Kay Dañuy akibo.
Ñii. Waaye Baye Cheikh xam na ci dara. Jigéen daana jox góor, jigéen suul na jëkkëram ba tey.
Wallaay.
Ñu jox la nopp ni la fexeel mu naan ko.
Dëgg la.
Nga ñëw ci ngoon nga jox ko, muy la xiifuma. Nga xëy jox ko ko te nopp bu fanaanee boo ko lekkee dee.
Raxas.
Waaw.
Doota dem fenn.
Fenn.
Ba dem dikk.
Am na góor ñoo xam dañ ciy topp naan wuy sama ndey maa ngi yenn saa yi ame da koy wax fii.
Foo mënti
Mais des fois nga ni Mame Mbaye mi moo ñàkk fay moom lu mu toppee ndaw si jabaram ji mel ni frigo baar.
Waaw. Waaw.
Fekk na gain.
Ndeke yow.
Maa la wax li.
Tës bi dafa waroon am caméra nag ñuy xool.
Am na ay yoo xam ne boo ko bindee.
Waaw.
Foo mënti demit dikk.
Ma ne ko bu tekkee yi fii lay daan.
Waaw.
Te teewul mënoo ko ba. Ñu naan lii baa jàmm.
Wala mu koy Wala mu koy kolo.
Ba jàmm.
Waaw. Mën na ko kolo de. Waaye teewul yow.
Jël ko rek kolo.
Waaye yow.
Ay
Foo mënti demit dikk.
Mais nag alaaji yooyu yoroon kër yi nag te nu ba ko.
Ah.
Moo yoroon kër yi de.
Mag ñi dañu doon toog am ñeenti soxna. Ñeenti taaw yu góor, ñeenti taaw yu jigéen. Ñëpp nekk benn.
Ñëpp jubóo.
Jubóo.
Kër gi du am benn mbii coog mbaaloo.
Laaj booba ndaal moo amoon, xam nga ndaal.
Ndaa. Dañ ci sotti.
Ca lan daan def lin daan def.
Ñax si.
Ñëpp nag.
Léegi frigo am.
Te naxee la naan ndaa dafa sedd.
Waaw.
Bu root ci robinet ba del root ca del tànk ca ndaala fekk def nañ ca ndaal lañ cay def.
Alors que lañ cay def mu la ca
Wala ñu boole Turu
Jubaale.
Ñëpp naan di
dugal ci biir xaatim bi.
Waaw.
Daal di suul ci biir kër gi.
Waaw.
Dëgg la.
Kenn kenn du dem.
Waaw, boobu amoon naa
Bu doom judduwaate, bu doom juddoo ci kër gi ñu yeesalaat ko.
Ñu yeesalaat ko.
Bool ci tuuram.
Lépp waa boole ci turam lépp ci biir kër gi ñëpp ay jubóo.
Gisoo Gisoo mag ma daa bari woon ay jabar ki doom.
Ñu dañ daan def loolu.
Defa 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 def ba bi muy caatlu nag muy ah tàyyi naa bindaat de. Njaboot gi yëpp nekk benn, caat ma të.
Du son.
Caat ma të bu ñu waxee ñu Ñu ni ko defal ni nga def sa doom yi.
Moo ca rax.
Mun leen kii ba leen ko kii sama nattoo nit buy dund day amam nattu, bàyyi leen ko def ko nattu.
Du son.
Mag ma dem ba am 80 at ak nangam, yàlla natt ko bët ba neexatul, mu jóge ci jàkka ja, taw bi jaxasoo ci mu jaawale yoon daanu ci teen. Mais paa ba daan na yoon nag kenn du lekk dërëm moom. Daanu ci teen, nit ñi ñëw, ay waay waay baay baay gilaay ngi ci teen bi, waay baay gilaay dugal buum, ay waay baay gilaay indi sa loxo, baay gilaay indi la dul dégg. Baay gilaay indi sa loxo, baay gilaay lank lemu fi mu le, ay waay baay gilaay, ay waay baay gilaay dana dee, waay indi sa loxo, baay gilaay tëdd. Doom ja ñu ko woon moo të nag ca doom ya mooy ko duggul woon ca xaatim ba. Doom ñu waay waaye jóg leen fi waaye sama baay eh baay eh baay am sama loxo yow.
Am.
Waaye père am sama loxo yow. Baay gilaay si.
Moom am lay moom am lay.
Am lay nangu mais du am.
Boo nekk andi daal mu foog ne koppar ngay laaj.
Baay gi lay génn ni ne woon naa leen sama caat mi ba leen ko.
Moo yor saafara si de.
Kër bu du ñàkk coow.
Kër bu ko ñàkk coow. Bu ñàkkee coow gent na.
Xaritu yaayam ko laal laal yaayam.
Ah, yéeme na de.
Gaa yi noonu la ñuy def.
Caat xaritu yaayam.
Mag ñi daa am nu ñu daan téye kër yi de.
Ah, loolu xam bàyyi moo taxit.
Waaye léegi ay toi et moi la.
Am na ñoo xam ne luñ Luñ tabax tabax seen kër.
Waa ma ni.
Luñ ko karo karo faaw ñu bàyyi foo diggante boo xam ne day am suuf.
Waa ma ni. Waaw.
Ndax mag ñi dañ daan jug seen njaboot.
Moo.
Waaw, dañ daan jug seen njaboot. Da ngay jug ci sa njaboot.
Kay.
Di def lu leen di boole ñu nekk benn. Loolu moo leen di topp ba même bu ñu sampee kër feneen danañ sàkk ay bis yoo xam ne dañ koy dajaloo. Ñuy sàkk ak bis yoo xam ne dañ koy dajaloo. Xam-xam baa ngi fi de.
Kay. Moo tax léegi problème yi nekk ngay dégg. Façon bu nekk
Yu ne ngay dégg.
Ñu ne.
Bu nekk ngay dégg.
Dañ fay bàyyi, dañ fay bàyyi.
Ah.
Dañ fay bàyyi lu moom de.
Ku ko bàyyi def musiba de.
Wallaahi yow daanul dégg rek ngay dégg.
Waaw.
Ku ko bàyyi def musiba de.
Rek dañ fay bàyyi lu moom de.
Waaw. Dafa am nañu moom de. Ñaan fi lañu ko fekk. Ah. Yii tit tit.
Aada yi aada dafa am
Waaye nag pa ñaanu ñoo mantu lay nag de. Waaw, jël jël jël.
Waaye xamoon naa foog nga boole ñu ci.
Waaw.
Ay dës.
Ñii.
Ay dëj la ci kër gi.
Dañu lay dij. Liggéey la ànd ak seen yaayu kompaloo la aawo yi.
Ak Maodo.
Billaahi. Dañoo doy waar. Dañoo doy waar aawo yi.
Waaw, fi mu toll nii dañ koy gàntal sax ñaanal ci meer dugal publicité bi.
Dañoo doy waar aawo yi.
Dafa doy daal.
Commande bëggul dara ci wax ji.
Dafa doy. Collectif dafa doy laa bokk.
Ma ngi
Dafa doy.
Dafa doy.
Def ngeen seen point de presse démb yéen.
Kii
Patient en danger bi def nañ point de presse suba incha Allah 10 heures am nañ beneen sit-in place de la Nation. Incha Allah 10 heures samedi bi. Ah waaw, ñoom Gayel Mbaye ñu ngi noonu di dem Louga.
Ah, doom sañ-sañ nga.
Ña nga foofu ci yoon bi di dem. Macha Allah, ñu ngi ci xeex bi de.
Masawu ji wala?
Waaw, masawu ji fekkaale marche ba fay am. Genre yi dafa war a jeex. Dafa war a jeex. Di nuyu Ndeye Maguette Mbaye, sama xarit boobu nga xam ne tey ci fajar gi yëpp moo ma jooyloo. Masawu bu baax a baax xale boobu.
Si.
Mu sama Ndeye Maguette Mbaye sama benn xarit la ndeysaan. Dafa dugal tey benn xale bu am 8 ans boo xam ne ndeysaan dafa faatu ci cancer. Ndeysaan nag di suba ñu ci échanger maak moom daal mar day taali.
8 ans.
Ko masaw di masaw waajur xale bi surtout.
Yàlla yërëm.
Yàlla yërëm xare ko aljana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nga boo amee doom bu am à peu près âge boobu, lu dal xale bu am âge boobu rek.
Njabootu sonn rek.
Njaboota sonn alaaji, loolu la.
Dégg nga, moo tax mag ñi naan wolo njaboot yal na ko Yàlla defal yéeneem te bañ koo defal li muy xalaat.
Amiin.